Asalaamaaleykum internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 26 janvier 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Boucar Kormama. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey mardi 26 janvier 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee, ñu ubbee ko ak journal bu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ci Papa Ngagne Diagne. Moom moo ñëw ci combat bi dox ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Mu ciy waxtaan comme ni ko ñeneen ñu doon waxtaanee keroog rek, di wax ci wàllu technique, wàllu bagarre, wàllu staff, wàllu entourage. Mu am ab jàngat bu am solo boo xamante ne def na ko si moom Ngagne Diagne.
Waaw Omar, mu am jàngat bu am solo boo xamante ni rek Omar, Père Ngagne Diagne tey def na ko si combat bi war a dox si diggante ki nga xamante ni moo di Guy gi ak maanaam Reug Reug. Mu nekk nag jàngat bu ama am solo Omar, ni nga ko waxee rek, wax na maanaam ci côté yu bëree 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 bëri Omar.
Bi ci njëkk mooy ci wàllum xeex diggante Guy gi ak Reug Reug.
Waaw, diggante xeex, ci xeex bi, côté xeex bi, diggante Guy gi ak Reug Reug, jàpp na ne nag ñoom ñaar maanaam ñu nekkuñu ay fin bagarre, maanaam ñoom ñaar daal duñu ay xeexkat yu mag a mag a mag comme ni nga mën a considérer benn Tapha Tine wala benn Boy Niang wala ba si Balla Gaye xeexkat daal. Jàpp na ne ñaari mbëri moom Omar tey mënoo leen considérer xeexkat.
Ci wàllu bëri tamit am na lu am solo loo xamante ne ni décortiqué na ko ci ñaari mbër yooyu.
Waaw, am na lu mu si décortiqué, maanaam tey si wàllu technique daal, jàpp na ne ñoom ñaar, nee na Guy gi moom maanaam tey jàppante am na si point fort lu si mel ne mu jàppale simple ak yu demee noonu, waaye jàpp na ne Reug Reug moom côté technique moom maanaam tey am na si lu bëree bëree bëri loo xamante ni tey maanaam tey nit ñi teg nañ si seen bët.
Ci wàllu staff itamit nee na ginnaaw bi Guy gi ñàkkee ki nga xamante ne ni moom mooy Mor Fadam, mën naa jàpp lu bari ci boppam.
Waaw, Guy gi nag maanaam ab bàyyi lay doon rek ci làmb ji, parce que ki nga xam ne ni moo ko tàggat ci làmb di Père Mor Fadam, tey ginnaaw bi mu ko dodoo rek, Guy gi moom xam naa ne nar naa wéet lool lool ci làmb ji, te jàpp na ne côté staff moom maanaam Reug Reug moom am na staff bu riche boo xamante ni tey ñu ngi si ginnaaw, macha Allah.
Ci wàllu kàttan gi moom jàpp nañu ni moom Guy gi du ñàkk kàttan.
Waaw, nee na Guy gi moom maanaam tey musul ñàkk kattan, musul ñàkk doole, waaye nag jàpp na ne maanaam Reug Reug moom maanaam tey doole la. Nee na tey mu ngi koy considéré, nee na Reug Reug est une force de la nature, comme maanaam tey koo xamante ni ki moom maanaam doole ji moom foo ko après weesu na fa.
Ci wàllu mystique nag moom jàpp na ni ñaari mbër yëpp du ñu bay bayal loolu.
Waaw, côté mystique jàpp na ne maanaam tey ki kenn kii di Guy gi moom nee na il ne va pas négliger, waaye nag nee na Reug Reug moom nekk na ko xamante ni te moom maanaam mystique am moom nee na maanaam tey dafa belendewu mystiquement, macha Allah.
Waaw, mystiquement dafa belendewu, loolu moom nag bëri na sax ñu koy wax, même ñoo xamante ne ni nekkuñ ci làmb ji. Mu nekk loo xamante ne jàngat bu am solo la bu ko Ndour. Waaye ba tey ci journal bu suñu làmb dafa daal di fësal Tafa Boy Bambara. Ginnaaw bi mu ñàkkee kilifaam, ginnaaw bi mu ñàkkee kenn koo xamante ne nii moom turam dafa dem ba bokk ci turu kooku, ndaxte Tafa rek boo ko waxee kenn du ko xam, tant que waxoo Tafa Boy Bambara du ñu xam kan ngay wax.
Waaw, tant que waxoo Tafa Boy Bambara kenn du xam ki ngay wax Omar. Mu mel ne nag moom nag li muy ki muy jooy te noppeegul rek di idolam, di mentoram, di Père Boy Bambara, di ñaan rek yàlla na ko yàlla yërëm te suuf oyof ci kawam. Moom nag nee na maanaam tur bi mu am tey si laar si arène bi, maanaam tey Boy Bambara ndem si yàlla moo ko may Omar.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni lu ñëpp ràññee la, lu ñëpp xam la. Bu dul moom sax, ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci écurie boobu di génn di bëri ji, bu ñu demee seen tur la ñuy wax teg ci Boy Bambara. La preuve, cat bu Grand Dakar booy wax da nga naan cat bu Boy Bambara. Mu nekk loo xamante ne ni li mu seqoon ak ñoom la, lu mu dundoon ak ñoom la. Mais commandant Thioune nga xamante ne ni tamit yàgg na ak CNG, yàgg na di sécuriser làmb ji, di teg nit ñi ci yoon. Mooy wax yi mooy yëkkati kàddoom nag ci mbirum huis clos ci làmb.
Waaw, ci mbirum huis clos, waaye nee na nag huis clos parcelle moom il est possible. Père Thioune ñu koy nuyu de passage rek, commandant Thioune nga xamante ni maanaam tey yàgg na yor wàllum sécurité li nga xamante ne moo di CNG, maanaam sécurité lamb, vraiment ñu koy nuyu de passage rek di ko jaajëfal. Moom nag jàpp na ne maanaam tey huis clos parcelle mën naa am, maanaam huis clos parcelle mooy ko ne tey stade bi wala arène nationale 22 000 places la, nga def ko 20, nga def ko 10 000 places wala 12 000 places Omar, ku toog tëbal benn siège, keneen toog. Yaakaar ne loolu moom bu ñu ko defee réglementé ko tey, maanaam tey dina am benn surplus bu mu andi promoteur yi par rapport ak tey nga tëj stade bi yëpp kenn du seetaan si Omar.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ni tamit comme boobu ba tey solution la ñuy wut, loolu itamit solution la pour nit ñi mën a bëre, pour mbër ñi mën a yeewee.
Waaw, loolu tamit solution la pour mbër yi mën a bëre tamit, maanaam tey amateurs yi wala tey supporters yi bëgg a seetaan si tamit dinañ mën a am opportunité tey pour mën a ñëw teew si stade bi Omar, mën a seetaan combat yi.
Mais boobaa billets yi dañ koy yokk.
Waaw, ça dépend ci promoteur yi, maanaam billet tamit sax jarul ñu koy yokk yenn yokk yu exagéré yi sax, mais maanaam tey bu dee billet 1500 la tey mën nga def 2000 rek par rapport ak tey ni nga daan jaay, waaye maanaam du doo ko def prix yu exorbitant yoo xamante ni tey maanaam tey xam nga nit ñi duñ si mën a paas daal.
Pape Dia MMA, président MMA Sénégal, moom moo yëkkati kàddoom di ko jëmale ci Reug Reug. Pape Demba Kane moom moo yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci Reug Reug, ndaxte nag jàpp na ni fi mu toll ni doomu Caaroy bi mun na dem fu sori ci wàllu MMA mondial.
Waaw, mu ngi koy xaar fu sore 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 au niveau mondial moom Pape Demba Kane rek nekk président MMA. Moom nag jàpp na ne maanaam Reug Reug moom nekk na champion boo xamante ni tey maanaam assimilé na très vite li nga xamante ni tey mooy les rudiments du MMA, mooy maanaam tey rek base yeeg yu demee noonu. Tey jàpp na ne Reug Reug daal bu ñu ko jàppalee dooleel ko War na mën a doon champion bu mag a mag a mag. Moom tam wax nañ lu yaatu yaatu si biir journal bi. Jàpp nañ daal seen ministre de tutelle, muy le ministre des sports Matar Ba tamit, maanaam tey bu leen jàppale woon rek, maanaam seen fédération bi dina gën a mën a jëm ci kanam, Omar.
Yaakaar naa ne Boucar, xale yi dañ leen war a dimbali, parce que nag dañ doon wax bu njëkk naan mbër dof la. Mbër ñi dem ba commencé di yeewu, di jël yëf yi di ko internationaliser, di ci gën a yokk professionnalisme. Kon bu demee ween nii, état moom moo leen war a soutenir, xam ne ay xale lañ yoo xamante ne ni am nañu bëgg-bëgg, am nañu vision ci làmb.
Waaw, état bi moo si war a jàpp rek, Omar, parce que tey comme lamb ji gis nga ko fi mu toll, waaye MMA moom, Omar, xoolul sax lamb, parce que tey foo xamante ni tey, Omar, tey ay millions de dollars la ñuy wax tey cachet. Yaakaar naa ne loolu moom maanaam tey romb na lamb di wëy. Kon su ma juumul daal, état na si dugal loxoom rek, waaye ministère tamit dugal ci loxoom. Waaye daal li may wax la rek, fi mu toll nii moom, Omar, maanaam képp ku nekk jeune tey nga bëgg lu la jëmale kanam, pour man tey maanaam jaratul sax ngay toog wala di xam di am looy xaar si état, parce que gis nañ dëkk bi ni mu méttee te état moom fi mu toll nii am na yeneen mbir yu mu tal lu dul jeunesse beek yu demee noonu. Kon yaakaar naa daal mbër yi wala tey ñuy dund sport bi daal nañ am seen fulaak seen fayda bopp, Omar.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni lu am solo la, parce que bu làmb tollee foofu noonu, état bi war na see jàpp bu baax a baax. Jara 2 ak ki nga xamante ne ni moom mooy Mbaytin numéro 2 taxaw na, ki ko taxawal nag moom mooy Jéey.
Waaw, ki ko taxawal nag, Omar, moom mooy Jéey rek. Mu mel ne loolu tamit combat bu neex la. Jara 2, su ma juumul, maama yàlla mujjee daan moom. Mbaytin tamit, su ma juumul, depuis combat mag Franc, foog naa gisuma mu bëre. Yaakaar naa ne combat boobu noonu, Omar, combat bu neex la boo xamante ni tey maanaam tey Jéy production moo ko tëgg, Omar.
Journal bu suñu làmb di ñu xamal que ni Aziz Ndiaye recevoir na Modou Lo ci visite.
Waaw, recevoir na Modou Lo ginnaaw bi nga xamante ne moom dafa am tantam bu wàññeeku rek. Modou Lo ànd ak délégation ma ñoom Papa Sow demoon fa jaale waaji leen, parce que ñu ngi jóge woon fi nga xamante ni tey moo di Umra. Waaye dafa mel ni tam bi mu fa pare, moom Modou Lo rek gis na ak ki nga xamante ni tey moo di Balla Gaye, maanaam gis nañ fa waxtaan daal lu yaatoo yaatoo yaatu, Omar.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni lu am solo la, day wane que ni ñoom ñoo bokk ndey, ñoom ñoo bokk baay.
Waaw, day wane rek que ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, que ne sport la moom, Omar, day boole rek waaye du xaajale, te le dërëm gi génnul gaal gi. Kon bu jeexee rek jeex na, Omar.
Bu jeexee rek jeex na, comme ni ko Boy Niang numéro 2 di waxee. Journal bu Record daal di ñëw ak ñun ci goneb caaroy bi, li nga xamante ne ni def na ko ci diwaanu Singapour. Ki ci yëkkati ay kàddoom nag moom mooy Abdou Badji, di ancien directeur technique national, mooy yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci Reug Reug, performance yi nga xamante ni def na ko.
Waaw, performance yi nga xamante ni tey def na ko rek, moom Abdou Badji nga xamante ni tey moo nekkoon directeur technique national bu équipe Sénégal tey de lutte, tey mooy ñëw rek di andi ay nu ñu ko mën a waxee rek benn contribution bi muy wax si Reug Reug. Jàpp ne maanaam kay ne performance yi moom dafa am si cinq piliers yoo xamante ni rek, Omar, c'est le reposé wu, parce que ginnaaw bi nga xamante ni tey yàgg na ko tàggat, yàgg nañ nekk fi nga xamante ni tey moo di fële sa équipe nationale moo ko fa doon tàggat. Jàpp ne nag maanaam tey préparation physique bi nga xamante ni tey maanaam bu permanente bi muy def, mooy maanaam chaque jour day entraîner, mooy mbër boo xamante ni tey tu es assidu di entraîner, ba respecter ses entraînement. Loolu bokk na si li nga xamante ni tey maanaam tey bokk na si li ko gën a li ko li tax mu yegg si fii nii tey. Waaye musculation méthodique bi nga xamante ni tey mooy da koy def tey, contact régulier yi muy def en club, maanaam avec ay ak ñi muy àndal, xam nga, ak am ay sparring partenaires yoo xamante ni tey, Omar, macha Allah. Waaye tamit à travers gala lutte simple tamit nekk na loo xamante ni maanaam tey Reug Reug daf si forcé wu am si benn tey bagage intellectuel ci lamb boo xamante ni tey, Omar, ñu bëri maanaam mooy li ñu koy taxé domestique rek, parce que maanaam ki nga xamante, Omar, da nga def benn 5 ans wala benn 7 ans boo xamante ni, Omar, da nga ko bëri enchaîné ko di bëri, amoo samedi, amoo dimanche, da ngay dem ba sa yaram day man day mandi bëri tey. Kon yaakaar naa ne loolu bokk na ci lu ko gën a avantage. Kon mbër yi si nekk tamit nekk ay ndaw ne si mbapat bi, Omar, nañ ko respecté assidu si, maanaam fu lamb am nga dem bëri ji, parce que avantage bi mooy lamb boo dem rek am nga surprise boo fay am. Même bu ñu la daanee, ki la daan xam nga ni mu la daanee tey, di nga si jàngat su si daanu boobu noonu tey. Kon yaakaar naa daal am na ay avantage yu ne si lutte simple boo xamante ni, Omar, mbër bu bëgg a def carrière si bëri door, yaakaar naa ne di nga miser si lutte simple bu baax a baax a baax.
Yaakaar naa ne lutte simple dina la dimbali à ce que nga miin géew, nga mën a xam naka ngay taxawee ci biir géew, nga mën a xam naka ngay comporté woo ci biir géew, parce que lu am solo la, Boucar, mbër dugg ci biir géew am comportement boppam, kenn du la yeb ci biir géew bi, te di nga xam ni ngay taxawee ci biir géew. Moo tax ni Boucar, li nga xamante ne ni journal bi da cee ñëw rek mooy génn àdduna Boy Bambara ak Balla Gaye numéro 1 ak Mor Fadam, mu nekk ay anciens lutteurs yoo xamante ne nii ku ci nekk rek am na loo servir a làmb, ku ci nekk rek boo xoolee sax am nga sa école de lutte bàyyi ko fi dem. Mu nekk jàngat boo xamante ne ni ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel.
Les écuries orphelines de leur fondateur, loolu la ko journal bi bindee rek si xalima suñu grand, suñu doyen Abou Ndour bu Record, Omar. Mu mel ne rek maanaam tey ñetti ñooñu, Omar, ku si nekk tey maanaam da nga sancoon ab écurie, defar ko, tàggat ay ndaw tey bañ gis fa ay champion yoo xamante ni tey, Omar, tey macha Allah ñu ngi leen di dégg fu ne. Tey ñu dëddu àdduna, dëddu seen écurie yooyu noonu. Ni nga ko waxee rek, dañ si jàngate lu bëri bëri bëri. Waaye tamit maanaam ñi fa nekk tey nekk ay tête de file tamit, maanaam nañ gëstu ndaw yi, nañ gëstu ne seen ginnaaw, jàppale leen, doole leen, parce que ku si nekk, yaakaar naa su ma jumul, dañ la tàggat ba nga yegg si fi nga yegg si fii tey. Kon yaakaar naa ne loolu wone ko ne maanaam àdduna bi moom, Omar, yàggul. Kon tout le temps rek nañuy fexe di rafetal, Omar.
Àdduna bi, Boucar, niñ ko woowee sax dafa yomb, ni la demal la ak maa ngi ñëw.
Ki la jiitu yàgg-yàgg di nga ko fa fekk, kon nañu ko rafetal. Yaakaar naa ni leerali tey loolu rek la woon.
Leeral yi, Omar, loolu la woon tey. Ma lay nuyu di la ziar rek, di nuyuwaat mbokku Sénégal yëpp rek, rawatina mbokk internet Lutte TV. Omar, bu ñu limee du ñu motal, waaye ñu ngi ziar ñëpp rek, di jaajëfal Sénégal yëpp fépp fu waaye toll rek, Omar, di seetaan wala ngay dégg revue de presse bi rek, Omar, ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko sàkku si yow.
Allahumma amiin. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.